Soo wëlbatee latif rek daf lay jox fetal, waaye fetal moom duma ko waxtaane, ndax li may wax rek lépp loo xamante ni doomu aadama mën na ko jël ba mën ci lor moroomu doomu aadamaam, duma ko wax sama làmmiñ bi insha allah. Waaw, lu nit mën a jëriñoo te mën ci jëriñoo rek laay fas yéen di wax. Soo ko wëlbatee ba tey nga jaxase xuruf yi, daa ci gis tiyel fii, tiyel fii ci latif. Tiyel fii mooy sirru mughni latif 1129. Am na benn talsam boo xam koo ko xam soo ko bindee, saa yoo ko bindee sa lox soo gisee mooy tiyel junne, faaw ñu jox la junne. Waaw, moom mënta jaas moom, saa yoo ko bindee sa lox soo génnee rek am junne. Soo wëlbatiyee ba tey xuruf yi dañ ci gis falu tay ci biir latif, yooyu yëpp ci biir latif la nekk. Falu tay mooy mulku latif, nga xam da ngay jël 129 multiplié par 90, mulk mooy juróom-ñeent fukk, latif mooy 129, mu jox la 11 610, 11,610. Koo bëgg fal ci nguuru Yàlla ak ci nguuru àddina mën nga ko ci fal. Ba tey soo wëlbatee latif daa ci gis fay tële, maanaam sooy fay doo tële mukk, sooy fay moom doo tële mukk. Kooku mooy mu yassirul asir bu ñu doon wax, muy 1161. Te lim boobu lim bu yéeme la, 1161 di 1161, day feeñ ci mooy sirru latif bi asmaai ulul azmi min rusul, min rusul, maanaam ul yonent yi fa xaqadun min al uluf lañu 124 000, muy nabi yu ni di 313, 313. Alxuraan tudd ci 25, ñu ni ulul azmi mooy juróom yi nga xamante ni moom la suñu borom tànn, mooy Nuux soo ko addadee 64 la lay jox, Ibrahim soo ko addadee 259 la lay jox, 259. Moussa soo dindee aliful ahmar bi daf lay jox 356, 356. Isa soo jëlee dindee aliful ahmar bi daf lay jox 390, 390. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo ko addadee 92 la lay jox. Soo boolee seen lim mooy jàpp 1161 di 1161 di juróom-ñeenti latif. Moo tax lu yéeme la. Ba tey soo wëlbatee xurufu latif yi da ngay gis li fi tey, li fi tey. Waaw, loolu nag moom daanaka jooni jooni la, mooy sirru li taysiiri risqi. Waaw, amul lu ko gën gaaw ci wërsëg, mooy junne latif. Te yaa ngi koy def xaaju guddi, nisfu layli nga koy def. Soo jàppee ba set am yéene jaamu ci Yàlla, liggéeyal ci sëriñ bi, ñaan ci say soxla. Soxla boobu toogaay ba nga toog nag doo soppi toogaay, te ci benn jataay nga koy def. Nga def junne latif, amul benn aju bu ko mën a tëy, amul aju bu ko mën të. Wax ji ñuy wax di déggante lutfullaahi la. Xale bu nekk ci biiru way juram te du loru, te lu way juram lekk lu mu tàng tàng, lu mu sedd sedd du ko lor, te ci lay dunde, tey def lépp lu muy def ci biiru ndey, kooku lutfullaahi moo ko may. Moo tax lutfullaahi dafa taxaw ci ñaari taxawaay, mooy rahmatu ak mawaddata, yërmande ak cofeel. Rahmatu gi mu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Jëmmale ko ci kaw suuf nag ci turam bi di arrahman. Arrahman soo ko addadee 330 la lay jox, moo yem net adat ak asalaatu ala nabi. Te asalaatu ala nabi la nit mën a jaar ci lu gën a gaaw pour am yërmande Yàlla. Waaw, ndax jege da ngay jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul lu ko gën a gaaw moom salaatu ala nabi. Xëy na ci yeneen jataay su ñuy waxtaan ci salaatu ala nabi, maanaam incha allah yal nañu Yàlla mooy fekke rek. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël yërmande Yàlla googu tekk ci loxo yu wóor, mooy loxo Cheikhana Ahmad al Xadim. Mu jëfe ko nu ko kenn mus ti jëfe. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiyan radaa. Mawada gi nag mu fesal ko suñu biir moom suñu borom, wa jaalna baynakum mawaddatan wa rahma. Te mawaddatan googu mawa gi moo mawaddatan gi moo indi mooy ñoddi yërmande gi. Ndax al mahabba dafa bokk ci maqamatul yaqin, ñii ni juróom-ñeent la, ñii ni 11 la.
Jëfe googu nag ñu koy jëfe suñuy biir moo ñuy yóbbu ci maqaama ju rëy, mooy yuhibbunahum ka xubbillaahi walladina amanu ashaddu xubban lillahi. Latif nag daa ko fekk fu bare, ndax daa ko fekk ci kun fayakun, mooy Abdul Latif. Abdul Latif soo ko bindee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, turu jinne la, turu malaaka la, turu nit la. Waaw, Abdul Latif soo ko àddee kun fayakun la lay jox, moo lay jox 236. Latif daa ko fekk ci biir surtout Ixlaas, waxoon naa ko sànq, ahu Latif 135 moo jàpp as-samad. Daa ko fekk ci Fatiha, soo waññee xurufu Fatiha yi 100 xuruf la ak 24, moo jàpp muidu. Soo ci boolee juróomi xurufu amiin Latif tàbbi. Daa ko fekk ci ayatul kursi, ndax baatu indahu soo ko àddadee 129 la lay jox, moo jàpp Latif. Am na noo xam ne soo ko bëggee doxal ci Latif mën nga julli sa ñaari ràkk bii gannaaw Fatiha juróom-ñaari surtu sharh alam nashrah, bii gannaaw Fatiha juróom-ñaari surtu nasr iza jaa nasrullah. Soo sëlmalee nga def astaghfirullah 70, def salaatul fatihi 100. Soo jàngee benn Fatiha da ngay def yaa Latif 129, jàng ñaari Fatiha def yaa Latif 129, jàng ñetti Fatiha def yaa Latif 129, jàng ñeenti Fatiha def yaa Latif 129, jàng juróomi Fatiha def yaa Latif 129, jàng juróom benn Fatiha def yaa Latif 129, jàng juróom ñaari Fatiha def yaa Latif 129, jàng juróom ñetti Fatiha def yaa Latif 129, jàng juróom ñeenti Fatiha def yaa Latif 129. Daa am 45 Fatiha, 45, daa am 1161 Latif, mooy lim bi ñu doon wax. Te lu tax ñu yem ci juróom-ñeent? Doomu aadama boo gis muy dox juróom-ñeent bën bën la yor, ndax insaaniya mi ngi yem ci juróom-ñeent. Bët yi ci pax la nekk, ñaari paxu nopp, ñaari paxu bakkan, gémmiñ gi kanamam ak gannaawam ci suuf. Foofu nag xasida gu la neex mën nga ko jàng, mën nga jàng sax wa kaana xaqan alayna nasru muminin, ñu dugg ci xasida googu. Soo wàññee abyaatu wa kaana xaqan yi, 100 abyaat la ak 52. Soo dalee ci alxuraan moo jàpp in huwa illa waxyu yuuxa ci suuratu najm. Te it 152 mooy allahu badia, foofu la kar xasida wa kaana xaqan dugganteeg xasida karam naa, ndax karam naa 86 abyaat la mu jàpp badiyo, kii nag 152 abyaat la mu jàpp allahu badiyo. Te soo wàññee xuruf wa kaana xaqan yi 5745 xuruf la lay jox, 5000 xuruf ak 745. Nga dem ci biir xasida gi am na genn bayit waliyu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa xayyu wa yaa qayyumu yaa mukrim yaa, soo ko addadee daf lay jox 1149, 1149. Soo ko baamtoo juróomi yoon moo lay jox li mu xurufu xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Tomb yi 2039 tomb moo nekk ci wa kaana xaqan, 2000 tomb ak 39. Masque yi ci nekk nii la tëddee. Masque yat bi ci kaw nga xam ni a lañ koy waxe 2041 xuruf lañ ko masque, 2000 xuruf ak 441. Masque yat bu ci suuf 800 xuruf ak 49 lañ ko masque, muy 849. Masque bu lunk bi di u, ndax ay wolof laay waxal, lu ma nekk di wax ay kasaraak ay dammaak ay 525 xuruf la, 500 xuruf ak 25. Masque néeg bi masque nañ ko ci xuruf yi nekk ci wakaana xaqan 665 xuruf, 665. Ñaari masque yat yi ci kaw masque nañ ko 20 xuruf ak ñeent, 24 xuruf. Ñaari masque yi ci suuf masque nañ ko 10 xuruf ak juróom-ñeent, muy 19. Ñaari masque yu lunk yi amul ci wakaana xaqan. Xuruf yi nga xam ne nag amul masque, mun na doon yana yaay, mun na doon waaw, mun na doon liif gu dog. 1613 xuruf la, muy 1000 xuruf ak 613. Soo leen boole moo la jox 5745, di 5745 xuruf yu nekk ci kaanu xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Te nga gis Latif nu mu ci ñëweeti, huwa al ilahu wa huwa rahmanu wa huwa rahimu wa lahu al azmanu. Moom soo ko addadee 903 la lay jox, 903 moo jàpp turu yàlla bu ñuy wax saabitu. Waaw, te 903 mooy juróom-ñaari Latif. Am na sax talsam bu mu jàpp, waaye man bëgguma di waxtaan ak talsam, ndax réseaux sociaux yi da ciy dem ay gone yu tuuti di ko jël di ko jëfandikoo, ay lor di leen ci fekk, loolu ay daw. Waaw, képp koo ko yittewoo saa yu ñëwee, man duma jaay turu yàlla it nag, waaw, du ma ko def mukk. Waaw, Xalaatuma ko sax nag, te ñemewuma ko it nag. Ngay ñëw ci nit mu lay wax, gis nga xasida yi sëñ bi, nañu gën fonk xasida yi. Dafa am benn kilifa bu ma sa ñëw, bëgguma wax turam, dama laaj benn tur Yàlla tachi machu tachi machu. Ma ne que bokk na ci sirru yu gën yi mag ci salaatu ala nabi, dafa jàpp 4484. Ma ne ko di ci boole mobile, oto bu nga xam ne paan na fi at te kenn dawawu ko, te xamoo ni sax amul essence, suñ la joxee caabi am na no soo yàggee di liggéey tur bi dañ la jox iyaab, soo ko ci ëffee soo taalee mu tàkk, ak yeneen ak yeneen yoo xam loolu mooy lu gën a tuuti. Dangay wax yu terre à terre rek, am na yoo xam ne sañ ma ko sax tudd. Mu ñëw di ma ko wax, di ma ko laaj, ma ne ko yaa ngi may delloo lu mat 20 at ci gannaaw. Ma ne ko jëlal xasida bi ñoo wax muqaddamatul xidma, soo demee fekk ci te da nga koy jàng pour soo koy jàng, ndax talsam boo gis jinne soppi na ci masque tudde ko doomam, te seen caay-caay àgg na ci sooy wir di wax yaa nangam nangam, ñoo ngi tëf tël sa làmmiñ, foo war a wax suuf yaa ngi fay wax suuf, foo war a wax cha yaa ngi fay wax suuf, wala nga war a wax cha mu tël sa làmmiñ ngay wax suuf, nga defe ni Yàlla ngay woote fekk doomu jinne ngay woote, su ñëwee nga doy la. Te xasida yooyu amu ci. Waaw, ndax laa biir Serigne Touba la, te yërmande Serigne Touba la, te jëriñ Serigne Touba. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa nafin bila dara. Waaw, te suy wax lam yanxuni kufrun wala fisqun wala shirkun wala maa yajlubu taqa wala wallahu ala qalami, xasida yooyu ci tax. Suy wax karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahu mulil karam, xasida yee tax. Xasidati faqat xasaayidul kiram wali taqudu abadan xayra maraam, xasida yee tax. Kon nga gis ni xasida yi lépp ci nekk. Sëñ Ablaye Sarr daf ñuy wax ni ñoo ngi koy ñaanal Yàlla gën guddal fan te gën yokk wéram, tey sàkku ñu ñaanal mag, ndax lu ñu xam ci xasida yi ci jëmmam jooju la. Waaw, ndax duñu rus di ko wax fu ñu toll. Waaw, ku fàtte la la fa doon foo lekk yab la, te bëgguma foo lekk. Waaw, lu mu bëgg lenn rek la mooy doon taalibe Sëñ Tuubaa. Waaw, doonaguma ko nag te loolu laa bëgg, te na ma ko ñëpp ñaanal, te du ma ci wóolu sama bopp fekk àgguma ci ñett fanu bàmmeel, fekk àgguma foofu du ma jàpp ni taalibe Sëñ Tuubaa ku war a góorgóor la. Kaale ci ndëgg, kaale gi ci bopp wéradi rek la moo tax. Waaw, su ma ko dindee léegi sëñ dana ma jàpp du ma mën a wax, loolu rek moo tax, du baatin du dara. Kon nañu góorgóorlu ci xasida yi. Lépp lu nit di wut, sëñ Ablaye Sarr noonu lañ ko waxee, lépp lu nit di wut àddina àllaaxira barsax, sëriñ bi xam na ko, ñaan ak suñu borom defal nag def nag ci biir xasidaam yi. Lépp lu jullit war a musul ci àddina àllaaxira barsax, sëriñ bi xam na ko, musul nag suñu borom musal na ko, mucc googu tàbbal nag ci biir xasida yi. Xasida yi sëriñ bi fàttewu ci dara. Pour Yàlla yi ñuy dem di jël alal yu weex tal di ko weexale ay nit, te léeg-léeg du jox sax lu mat. Léeg-léeg nit indil ma tur fekk dafa damm, wax ma ay lim yu bari, ay junne yu bari la ci wala million sax la ci ñàkk. Te yooyu yëpp ñoo ngi ci biir xasida Sëriñ Tuubaa yi. Nan leen jàpp xasida yi? Yoonu Yàlla dafa yoxoon fur ndax ay naar gën ñu dégg arab, gën ñu xam alquran, gën ñu ko mokkal, te xam ñu gën ñu xam turu Yàlla yi. Waaye léegi dafa ñuul ndax xasida Sëriñ Tuubaa yi. Téeméer yoo wàññi ñu àgg ci sa suñu borom, xam ne 99 taalibi Cheikhul Xadim lañu. Kenn ki lu koy àggale foofu moo di nangu gu mu nangul Cheikhul Xadim moo ko yóbbu ca daraja jooju. Waaw, te 99 yëpp soo ci wàññee 90 ak lu ci topp yëpp ñooñu xasida lañu. Ndax xasida yi ñooy yóbbu nit ci ay darajaat ak ay maqaamaat yoo nga xamante ni nit ku du ko foog mukk lu dul mu dem ba gis ko. Pour daañ ci ñëw tuuti xëy na su ci xajee. Waaw, waxtu yi dafa jot, waxtu yi dafa jot wala waaw kon ñu waxee tuuti. Waaw, ba tey bayit boobu dafa fees dell ci latif. Soo jëlee lahul asmaanu soo ko addadee 165 la lay jox, 165. Nga wàññi waaw yu ñëw ci bayit bi, juróom benn waaw la. Soo jëlee juróom benn yooyu darbu ko ci 165 dafa lay jox 990 di 99, 990. Nga jël huwa rahimu mu jox la 300, soo ko ci boolee daf lay jox 1290 di fukki latif. Nga gis kon latif nu mu ci bare. Waaw, ñu barkeel tuuti nag ci wakaana xaqan ak alquran. Qaala hada firaaqu bayni wa baynak sa unabbiuka bi taawili ma lam tastati alayhi sabran. Suratul Kahf 78 soo ko addadee moo lay jox 3870, 3870, mooy duratul yatim ci latif. Soo ñëwee ci xasida wa kaana xaqan dangay gis binaauhum yaalu wa laysa yansafil amma mubaarisul Ali fa munsafil. Soo ko booleeg billahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wajhi baaqin qamaa, Mu dal képp ak aaya alquran boobu. Fa xaraja ala qawmihi min almihrabi fa awxi ilayhim an sabbixu bukratan wa ashiyan, ci sourate Mariama aaya 11, 3388 la, 4388. Soo dalee ci wa kaana xaqan huwa shafiihu wa huwa shujaau bihi maxa zulmiya wal awjaau, ñoo yem képp soo dindee aliful ahmar bi. Wa risqu rabbika xayrun wa abqa, soo ko àddadee 1464 la lay 1464, moo yam net ak kuy yaa waliyu yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi albasir. Wa yajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiban mimma razaqnaahum, soo ko àddadee 1090 la lay jox, mi ngi ci sourate Nahl ay 56, moo yam ak net wajjih li ummati rasulillahi alayhi xayru salawatillahi ci wa kaana xaqan. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi samaai, si sourate Ali Imran ñoo yem ak 2886. Soo ñëwee ci wakaana xaqan lii awsili alladi uridu wanfa'i bil wara yaa mughniyan an midfa'i, ñoo yem képp ak adad. Nga ñëw ci alquran Laylatul Qadr min fi shahri, soo ko adadi suratul qadr ñetteelu aaya bi daf lay jox 2626, moo jàpp soo ne bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu, loolu la jàpp. Soo ñëwee ci wakaana xaqan da nga ko fay fekk. Maxa balaa'i wa maxa amraadi wa bi rida tanqaadu li agraadi. Bayit boobu su weer feeñee nga ne jàkk weer wi soo kaa gis di ko wax lim bu la soob ba weer woowu di dee, Yàlla dana dogal sa jëm, Yàlla dana ko ñoŋal sa ruux, doo ci faatu. Waaw, balaa su ci doon wàcc daa ci mucc. Waaw, te loo ci ñaan suñu borom dana la ko defal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, su amee nag ñaari xasida rek yu kii, ndax kuréel bi dafa bare, am kenn ku wax xasidaam ñu wax ci tuuti, am keneen ko wax ñu wax ci tuuti. Xëy na sax maam Cheikh bi duñ koy leb ba beneen yoon, ndax sëñ baa ngi taxaw. Taysiru Asir, juróom-ñaari abyaat yu jëkk yi bu koy sëñ bi di bind, bu mu ci bind suñ borom moo koy xëyu Ahmadu, mu ni ko labayk, mu ni ko loolu nga bind nangu naa ko. Tàmbali foofu ba bu muy jeex, saa yëkkatee xalimaam ba lay bind suñ borom da koy xëyu Ahmadu, mu ni ko labayk, mu ni ko loolu ngay bëgg bind nangu naa ko. Waaw. Saa yoo ko jàngee bindal na la yoolu ñaari at yu mat sëkk yu nga xam ne da nga fanaane naafila ak di war bëccëg, yool ba nga ca nar a am yëpp bindal na la ko. Waaw, waaw, xam suñ toppee ak sëñ bi kat. Waaw, Taysir, waaw, Taysir des na, wax na dëgg de. Waaw, amin ya rabbi bi xurmatil jidaal wa xurmatil qur'ani wa fi ni jilaal. Saa yoo ko jàngee ba ak foofu, bamtu ko li mu saaru alquran yi 114, nga jël nag 114 nga darbu ko ci 114, 114 multiplié par 114, lu mu la jox loolu nga am ci yoolu alquran yoo xam ne. Waaw, moo tax xasida yi kenn xamul lu ci nekk, kenn kenn xamul lu ci nekk. Waaw, xoolal sama waa ji maam Cheikh Ibrahima Fall, xasidaam yi bokk na ci Tuhfatul Mutadariin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Dafa am sama waa ji ko doon jàng, ku ma xam la, wallahi xam naa ko, ku tegul, ku wér la, ja aabid la. Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Day jàng Tuhfatul Mutadariin ba maam Cheikh Ibra feeñu ko, daanaka yéegal sama digg gannaaw mu tiit. Cheikh, maam Cheikh ni ko yéegal sama digg gannaaw mu mel na ko. Nee na ñetteel bi bu ko maam Cheikh yi daf ko gëdd. Nee na bu mu ko gëddee, gis nga aimant nu muy def fer, acier nu muy def weñ, noonu la digg gannaaw maam Cheikh Ibra def ko. Nee na dafa jég saa yëg ni mu ngi ni tapp ci gannaaw, digg gannaaw maam Cheikh Ibra, mu naaw moom. Nee na ba benn bërëb, nee na bu mu ko fa wàccee, mu xool bërëb gis suuf si rattax ban nag weex tàll, amul fenn fu gëllu góos, tey def rey rey rey. Neen mu seet mbooloo mu bare, mu ne ko mbooloo yee malaaka yéen, nuyanteel ak ñoom. Nee na mu nuyanteel ak ñoom ñu fay ko. Maam Cheikh Ibrahima jëlaat ko ci gannaaw, naaw moom ba benn bërëb fekk fa mbooloo mu bare. Nee na mosul gis suuf su rafete noonu, dàqu xeetu wurus yooyu mosu ko xam. Man nga xanaa loolu ak marjaan rek. Nee na maam Cheikh Ibra wàcc ko, daal ni ko nuyul ñee. Nee na mu nuyu leen ñu fay ko, mu ne ko ñii mooy wuli yu mos a wàcc ci kaw suuf, bu ku ci jëkk wàcc ba kuy mujj wàcc. Nee na mu yóbbuwaat ko ci benn bërëb bu dàqati boobu.
Mu fekk fa mbooloom bari, mu ne ko nuyul ñii, neen mu nuyu leen ñu fay ko, mu ne ko ñii ñooy yonent yi diggante maam Adam ba Seydina Muhammad alayhi salaam. Daa di ko fabaat yóbbu ko ci benn bërëb, fekk fa benn waay bu toog toogaay bu rafet, mi ngi sol yu weex tàll, kaala kaala gu weex, muy sunu jàmbaar bi Cheikhul Khadim. Nee na moom rek moo fa nekk. Nee na mu ne ko fii nag sañ ñoo àgg, da ngay toog fii ba mu wooñu. Nee na bu sëñ bi ne bismillah, nee na dafa lu ko dal ci maam Cheikh moo ko dal. Ñee na ñoom ñaar ñëpp dañu jaret ci kanam sëriñ bi. Nee na waaye nag lu gaaw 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 Cheikh Ibra dox digganteem ak sëriñ bi, kenn xamul lu mu doon. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.